Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal te di leen ñaan ngeen daw abonné sunu compte Instagram Sen Production ngir ñu gën a yaatal liggéey bi, ndax yu am solo danañ ko fa jàllale, incha Allah. Ñu fas yéene nag àggale fi ñu yemoon ci histoire Seydina Ayub alayhi salaam. Ñoo ngi yemoon ci épisode 3, ñu ñëw nag ngir àggali épisode 4 bi. Fi nga xam ne fa lañ yemoon ci épisode 3 bi mooy bi nga xamee ne sunu Borom tabaaraka wa taala permettre na ki nga xam ne moom mooy Iblis, yàqkat bu mag boobu, ginnaaw bu mu sàkkoo ci sunu Borom mu may ko, permettre ko mu mën a am accès ci yaramu Seydina Ayub ngir natt ko natt yu métti yooyu mu ko doon teg, tàmbalee ko ci alalam ak njabootam, ñëw nag ci jëmmi boppam. Bi nga xamee ne sunu Borom may na ko accès, moom Iblis mu def daal di def ngelaw lu fort jaaree ci suuf, fekk Seydina Ayub doon julli ba sëpp ab jëm ci suuf, mu def ngelaw seytaane dugg ci biir bakkanam. Bi mu duggee ci biir bakkanu Seydina Ayub nag, loolu indil ko tawat gu méttee métti. Bi nga xamee ne noppi na ci julleem, ànd ak fitna ak métit gu tar di ko yëg ci yaramam, ndax ngelaw loolu dugg ci yaramam. Seydina Ayub nekk koo xam ne dafa tàng jër, maanaam yaramam dafa tàng jër, ay bëtam itam nekk bët yoo xam ne bët yu taala, karaw boppam tamit diis gann, waaye yaramam bi di xasan xasan bu jéggi dayoo, mel ni daal jàngoro ju gaaw dafa jékki-jékki rek dugg yaramam. Loolu nag nekkoon fitna ci moom. Noonu Seydina Ayub bi nga xamee ni ngelaw loolu dugg na ko nag, dugg na ci yaramam, yaram bi di xasan lool. Noonu mu jël ay weyam di xasan yaram bi, di xasan, di xasan, di xasan, ba yaram di xoosu, di xoosu, ba ay weyam di damm. Nga xam ne dafa xasan ba ay weyam, wey yi mu amoon sax dafa damm, mënatul xasan yaram bi, ndax yaram bi xasan bu tar ak tàngoor bu tar mu ne ci yaram bi. Noonu wax nañ ne Seydina Ayub daal di jël bant di ko xasane yaram bi ak ay doj, ndax dem na ba ay weyam damm na, amatul lum xasanee, te yaram bi taxul xasan xasan yi dañ. Mu jigi mu jël ay bant di ko xasane yaram bi, yaram bi di daggatoo, di xolleeku, di nàcci, ba mu jigi mu jël ay bant, ay doj, dama dem ba nga xam ne nag yaram bi yépp dafa commencé xolleeku, di nàcc deret. Noonu nag yaram bi yépp di métti, nga xam ne am na jafe-jafe ci yaramam. Noonu moom Ayub di dund loolu nag. Loolu nekkoon fitna gu mag a mag ci moom, ndax ñàkk na ak njabootam, ñépp di ko xoolee bët ci anam bi mu ñàkkee njabootam. Alalam itam lu ko jiitu ñàkkoon na ko, ba tax na kenn ñëwatul ci moom di ko ñaan, ndax yoratul dara, lépp loo amoon ci alal ñàkk na ko, waaye yaram bi commencé soppeeku. Loolu nag tax na ñenn ñenn ci ay jegeñaalam di ko woon ginnaaw, muy ay taalibeem ba ci lenn ci ay soxnaam. Daggatoo boobu ak góom yooyu nekk ci yaramam dem ba commencé di wow ci yaram bi, di yàgg ci yaram bi. Loolu nag commencé indi jafe-jafe ci nekk waayam, taxoon lu bari ci nit ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ak moom, di ak njabootam, di ay soxnaam, ñu ci bari dañoo dem ñibbi seeni kër. Lu bari ci nit ñi nag commencé génne tànki wor, maanaam di ko won ginnaaw, ndax jàpp nañ ne nag léegi tey mu alaku, ndax yoratul dara, alal jëpp dem na, waaye ak njabootam dem nañ, waaye yaram bi nag commencé naa am jafe-jafe. Kon moom Ayuba ci faatu la jëm. Tax na ñu bari nag won ko ginnaaw, gàddaay ko. Waaye mel ni tawatam googu dafay gën a yokk. Moom Seydina Ayub, saa bu yeewoo yaram bi di gën a diis, góom yi dem ba wow googu mu wowoon commencé di tooy, góom yi dem ba tàng jër, yaram bi commencé di xelli ndox nànk-nànk, di génne ay toq ndox yoo xam ne day màndarga ne yaram bi commencé naa yàqu. Loolu dem naa dema dema dem ba yaram bi indi melokaan bu yéeme, ba commencé am xet di xeeñ. Wax nañ ne bi nga xamee ne yaram bi dem na ba toll foofu nag, ñi nga xam ne ñooy waa dëkk bi, dëkk boobu mu dëkkoon di Rome, dañoo obligé woon ndaje seen biir waxtaan, ndax mënatuñoo dëkk ak ki nga xam ne mooy Ayub. Noonu lañ ko génnee dëkk bi, dem defal ko ab néeg ca buntu dëkk ba ngir moom Ayub mu dëkk fa. Moom mi nga xam ne moo nekkoon seenub sang, moo nekkoon ki gënoon ci ñoom, daal leen dimbale, moo nekkoon ki gënoon a oomal ci ñoom, nekk it ki gën a baax ci ñoom. Waaye tey jii nattu dal na ci kawam ak métit yu kenn mënul nettali ak yu doy waar yu nekk ci yaramam, ba tax nit ñi mënatuñoo dëkk ak moom, ñu daal di koy génnee, mu dem ca buntu dëkk ba daal di fay dëkk. Noonu Seydina Ayub daal di nekk nag koo xam ne ku sonn la, nekk ku ñàkk, nekk ku wéradi, nekkit koo xam ne ku doyadi la ci jaahir ci kanamu nit ñi, nekkit koo xam ne kuy dund lu métti la. Waaye ànd ak loolu yépp nag, moom Seydina Ayub tey la gën a gëm borom bi, tey la gën a nangu ndogalu borom bi, tey la gën a mën a muñ ñeel boromam.
Ma ngay muñ muñ gu rafet. Waxtu jaamu Yàlla du ko raw, waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yi mu daan jox sunu borom du ko raw. Su ko mënta def ci ay cëram, dina ko def ci xolam wala ci xelam, ndax moo ngeeg làmmiñam, moo ngeeg xolam, moo ngeeg xelam. Fu mu toll muy tudd Yàlla, di delluwaat ci sunu borom, di màggal sunu borom, di sant sunu borom ci natt bi nga xam ne sunu borom teg na ko. Wax nañ ne moom Seydina Ayub alayhi salaam, bi mu nekkee ci natt yooyu nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala teg na ko natt yooyu, te mu jaaree ci ki nga xam ne mooy Iblis, muy seytaane, moom Ayub ñépp dañ ko woon ginnaaw.
Sëriñ Fàllu, borom njëriñu askan bi, di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet, listixaar, lasraar ak ñaan. Sëriñ Fàllu, borom njëriñu askan bi, amu ci morom. Yow mi rab jàpp wala cat sonal la, sa wërsëg tëju, loo yaakaar mu tas, wala nga bëgg a tukki, wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi, wala nga bëgg soxna, wala nga bëgg borom kër, dawal gaaw jokkoo ak Sëriñ Fàllu, borom njëriñu askan bi, mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw. Seet ak listixaar bu wóor, wan la say mbir ba lépp leer ci yow. Loolu moom ñépp maase nañ ne amu ci morom. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 75 630 71 97, 75 630 71 97. Ak Sëriñ Fàllu, borom njëriñu askan bi, njëriñu kese la.
Waaye dese woon na ñenn ci ak njabootam, lu ci mel ni ñenn ci ay taalibeem yoo xam ne bariwuñu, ak ñett ñooñu nga xam ne tuddoon nañ leen ca commencement wu film bi, nga xam ne ñoom dañoo nekk ñoo xam ne dañoo gëm Seydina Yaqub ba noppi, nekk ay jegeñaaleem, nekk ay nitam, nekk ay taalibeem yu dëggal, ak itam benn soxnaam boo xam ne daf koo jege woon lool, daf koo bëgg lool. Soxna soosu wax nañ ne moo ngi tuddoon Rahma, di doomu Afrasil, di doomu Seydina Yuusuf, muy doomu Seydina Yaqub, muy doomu Seydina Isaaq, muy doomu Seydina Ibrahim alayhi salaam. Moom soxna soosu di Rahma moo dese woon ak borom këram boobu di Seydina Ayub bi mu nekkee ci nattu yi. Moo dese woon ak moom di ko jàppale, di ko dimbalee ci wàllu yaramam, ndax dem na ba Seydina Ayub fi mu tëdd sax daanaka jug da koy jafe lool. Wax nañ ne dem na ba fi muy tëdd ay dundat di fa ñëw, maanaam lenn ci ay animaux yi nga xam ne dañuy faral di yéeg ci kaw yaram bu nit bu am jafe-jafe, lu ci mel ni ay góom wala ay taab wala ay yaram yoo xam ne dafa yàqu. Noonu nag mu doon dund ci situation yooyu, soxnaam soosu itam di ko taxaw, di ko jàppale ak lenn ci ay jegeñaaleem. Dund gi di gën a métti, tawat gi di gën a yokku, yëf yi di gën a tar. Mu nekkoon ak jaaxle nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem. Ñett ñooñu nga xam ne dañ koo gëmoon lool, bi ñu demee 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 ba jaaxle, kenn ci ñoom daal di wax ne: Ayuba mii dey, wér na ma ne ma lii ko dal dafa def bàkkaar ba tax lii dal ko. Maanaam bàkkaar la def ba tax sunu borom teg ko natt bii mu ko teg, ndax wér na ma ne ma su fekkoonte ne deful woon dara, lii ko dal du ko dal. Ndax natt bi kat dafa gën a yokku, di gën a métti, te ba nga xamee ne Ayuba ma nga doon jàmm boromam na mu waree, sunu borom ma ko doon defal teraanga. Kon tey jii bu demee ba lii dal ko, nëbbu nañu, waaye def na bàkkaar bu tax lii dal ko. Yeneen ñaar itam daal di ànd ak kooku ca la mu wax, gëm ne moom Ayub dafa def bàkkaar ba tax sunu borom teg ko nattu boobu nga xam ne teg na ko. Ñetti ñooñu yemuñ sax ci weddi Ayuba wala ñu bàyyi ko, bàyyi diinam ji mu nekk, bàyyi jëmmi Ayuba ji, wan ko ginnaaw, dem wor ko comme ni ko nit ñi woree. Yemuñ ci loolu, waaye dañu wëlbatiku nag daal di koy tuumaal, maanaam accusé ko ne ko da ngaa def bàkkaar moo tax sunu borom tabaaraka wa taala teg la li mu la teg. Bi nga xamee ne nag natt yi dem nañ ba gën a yàgg, diir bi yàgg na, ñoom ñett ñooñu ñu daal di ñëw ci Ayuba, fekk ko ci fitna jooju mu nekk, nekk ci digg fitna jooju, muy balaa boobu nga xam ne nattu la bu ko sunu borom teg. Ñoom ñett ñooñu ñu daal di ñëw ba fi Seydina Ayub tëdd, daal di wax ak moom. Bi ñu ko nuyoo, Ayuba daal di leen fay. Ñoom ñett ñooñu ñu ne ko nag: ñun fii mu toll nii mënatuñoo ànd ak yow, ndax wax dëgg Yàlla, nit booy ànd ak moom danga koy wax dëgg, te gis nañ ni nag dëgg képp lañ la war a wax. Soo nangoo dëgg gi ñu deseeg yow, soo nangul dëgg gi ñu tàqalikoo daal di dem, ndax gis nañ ne yow mii kat dafa am bakkaar boo def, te jot na nag nga jug tuub sa bakkaar yi, ndax Yàlla génne la ci situation yi nga nekk. Wéer nañu ne da ngaa def bakkaar moo tax sa borom teg la li mun a teg. Soo deful woon benn bakkaar, sunu borom du la teg fitna yi nga xam ne jamono bu nekk day gën a yokk, waaye du wàññeeku benn yoon. Wax nañ ne ñett ñooñu bi ñuy wax loolu Seydina Ayub, fekk Seydina Ayub tëdd nekk ci fitna ji, am na benn xale bu fa nekkoon ci jotaay ba, benn xale bu ndaw boo xam ne xale bu góor la, waaye xale bi ku gëmoon Seydina Ayuba la, ku ko bëggoon la itam, ku gëmoon diina ji la, boole ci it amoon xel lool, nekkoon xale bu xelu bu am xel.
Noonu xale bi moo daal di tontu ñetti waxambaane yooyu, ñetti taalibe Seydina Ayub yooyu. Xale bi daal di leen tontu ne leen: yéen mag ñi, li ngeen wax de du ay wax, maanaam waxu leen benn wax ju am solo. Li ngeen wax daal amul benn solo. Te it wax ji gënoon rafet ci wax yi bàyyi ngeen ko, jëf ji gënoon rafet ci jëf yi bàyyi ngeen ko, xalaat bi gënoon rafet ci xalaat yi tamit bàyyi ngeen ko. Ndax lii ngeen wax Ayoba mii day, damaa xamul ndax Ayoba ngeen jubloo xotti wormaam wala wormay sunu borom tabaaraka wa taala ngeen jubloo xotti. Xanaa xamoo leen ne Ayoba mii soppeeb sunu borom la? Xamu leen ne Ayoba mii ab yonentub Yàlla la? Ayoba mii ñi sunu borom tànn ci kaw suuf ci la bokk, waaye ñi nga xam ne itam kàddu sunu borom lañ ci kaw suuf, moom Ayoba mii ci la bokk. Mu ne leen: kan moo leen wax ne Ayoba mii dafa def bàkkaar ba tax sunu borom teg ko lii? Kan moo leen wax ne leen moom Ayoba mii sunu borom daf koo mere moo tax mu teg ko lii? Ndax yéen, kan moo leen wax ne leen Ayoba mii teraanga ju mag gi ko sunu borom defaloon mooy mu nekk ab yonantu, sirru boobu sunu borom daf ko rocc ci moom? Ndax xam ngeen ne Ayoba sirub yonantu ba mu amoon ba léegi mu ngi ci moom? Yéen daal ndekete li ngeen yàgg ak Ayoba yépp yépp taxul ngeen xam moom mooy kan, taxul itam ngeen xam dayoo bi nga xam ne moom Seydina Ayoba am na ko ci kanam sunu borom. Ndax bu fekkee ne Ayoba balaa bii ko dal moom ngeen ko xeebee, moom ngeen xeebee daraja bi nga xam ne sunu borom defal na ko, ba tax na amatu leen yaakaar ak gëm-gëm bu rafet ci moom. Xanaa xamu leen ne sunu borom tabaaraka wa taala dafay nattu yonentu yi, di nattu sohadaaw yi ak siddiqoona yi ak saalihiina yi. Ñi gën a baax rek da sunu borom di teg nattu. Nattu boobu leen sunu borom tabaaraka wa taala di teg, tekkiwul ne dañoo doyadi wala dañoo torox wala dañoo nekk ñoo xam ne ñu perte lañ. Déedéet, dafa tekki ne seen martaba ak seenub cër day gën a yokk ci kanam sunu borom. Te itam teraanga gu mag day gën a yokku ci seen diggante ak seen borom. Sunu borom daf leen di defal teraanga ju mag, te itam seen daraja day gën a màgg, te itam seenu pay day gën a yaatu. Waaye tekkiwul ne sunu borom daf leen a bañ wala daf leen a mere wala daf leen a bëggul wala daf leen a jéppi. Mooy leen: yéen mag ñi, yéen day Ayoba mii ngeen di toroxal, di ko wax ay baat yu ñaaw. Moom Ayoba mii, su fekkoonte ne du woon ab yonantu sax, nekkul woon koo xam ne da ngeen koo gëmoon topp ko, waaye seenu dëkkandoo simple kese la woon boo xam ne da ngeen da daan jëflante yéen jëflante yu rafet. Su fekkoon ne noonu la meloon ak yéen sax, bu nekkee ci natt yu mel nii waru leen koo ñëw ileek ngeen ñëw di ko yadd. Da ngeen a war a ñëw yërëm ko, ànd ak moom ci jafe-jafe yi, daal di koy soutenir, dalal xelam, boole ci itam fitna yi nga xam ne moo ngi koy jooy, ngeen ànd ko moom di ko jooyle. Lu ngeen mën ci dimbale ngeen dimbale ko ko, te itam di ko jéggalul suñu borom ci bu ngeen jàppee ne yelloo na jéggal suñu borom. Bu ngeen jàppee ne li nga xam ne bàkkaar la da koo def sax, bu ngeen ko xalaatee sax ngeen jéggalu ko suñu borom te taxawu ko, moo gën fuuf ngeen di ko yadd. Ndax kat loolu mooy li gën ci ab àndandoor. Bu dee ab àndandoor simple kese la, su nekkee ci fitna nga ànd ko ak moom, bu nekkee ci bànneex itam nga ànd ko ak moom. Loo xam ci lu koy jëriñ wala loo xam ne dana saafara lii ko dal, ngeen tegtal ko ko mu dem jëfandikoo ko. Loolu day jàpp naa ne moo gën a rafet. Kon daal li gënoon a rafet te gën a baax te gën a jub bàyyi ngeen ko. Te itam li ngeen def nii du xel, te it du lu rafet, te it du loo xam ne lu jub la. Mooy leen: ee yéen mag ñi, te ngeen a ragal Yàlla sunu boroom te fàttaliku dee, xam ne lu jege la te dara doxul seen diggante ak moom lu dul coobare sunu boroom képp. Muy loolu de, bu ngeen ko xalaatee teg ko seen kanam, amaana du ngeen am xalaat bu ñaaw wala wax bu ñaaw di ko jëmale ci kenn, rawatina koo xam ne ab yonent bu Yàlla la. Mu ne leen: xanaa xamu leen ne ci kaw suuf am na fi ay nit Yàlla yoo xam ne dañoo fees dell ak ay xam-xam, te itam yor ay làmmiñ yu neex yu fasaaxa, yorit ay wax yu set ak xekma ak xarañee mbirum nit ñi, xarañee mbirum Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ci ay mbiram ak ay atteem, xam seen borom bu baax. Bu ñu waxee ñépp xam ne ñii ñooy ñi war a wax. Waaye ñooñu dey seen ñàkk wax tekkiwul ne dañoo muuma wala dañoo luum wala dañoo am jafe-jafe ngir wax wala dañoo am benn complexe. Ñooñu lépp loo xam ne moyen la buy mën a tax ñu wax am nañ ko, waaye lenn rek moo dox seen diggante ak wax, mooy seen xel yi fu ñu xalaatee sunu borom, xalaat màggu sunu borom, xalaat li nga xam ne mooy àq yi nga xam ne ñoom amee nañu ko sunu borom ak teraanga yi leen sunu borom tabaaraka wa taala di defal.
Ak ëllëg sax ga mu sax ak ñàkk solo gi àdduna ñàkk solo day tax dañuy won lépp ginnaaw, dootuñu tala wax, dootuñu tala def dara lu dul topp seen borom ak màggal ko. Ak itam fu ñu gisee lu bon, ñu jàpp ne ñoom ñoo gën a bon. Lépp lu ñu gis lu bon rek, ñu féetale ko seen bopp, di téeñal seen bopp, di teg seen bopp ay fitna, ak itam jàpp ne ñoom ñu torox lañ, jàpp ne ñoom ay bàkkaarkat yu mag lañ, fu ñu toll di suufee seen bopp, te fekk am nañ cër yu màgg ca kanam sunu borom. Te itam saa bu ñu wetee, dañuy delloo seen bopp ci sunu borom, di jëf-jëf yu baax, jëf yu sell, jëf yu rafet, saxoo ko te itam saxal ko ci ñi nga xam ne ñooy seen njaboot. Waaye lottuñu ci wax lu nit mën a wax rek, ñoom mën nañoo wax lu xel xalaatul, ndax seen xam-xam wees na foofu. Waaye ragal Yàlla moo tënk seen xol, tënk seen xel, tënk seen làmmiñ, ba tax na duñu wax. Waaye suñu borom am na ci kaw suuf ay jëmm yu mel noonu. Mu ne leen te jëmm yooyu de, lépp lu ñu def ci lu baax xeeb nañ ko. Du ñu def lu baax mukk di ko yéem. Lu ñu def ci lu baax xeeb nañ ko, te it fàtte nañ ko. Fu ñu toll dañuy xeeb lu ñu def ci lu baax, di xër ci def lu baax, te lu ñu juum ci safaan, lu mu ndaw ndaw ndaw, day rëy ci ñoom ba mel ni li gën a rëy. Muy leen jëmm yooyu fu ñu toll dañuy toroxlu ak di miskinlu ak di ñàkk ñàkklu ci kanam seen boroom, ndax lu ñu am ci suñu boroom rek xeeb nañu ko. Bi nga xamee ne tànk bi wax na mag ñooñu, mooy ñetti taalibe Ayoba yi, wax leen kàddu googu ginnaaw ñoom bi ñu tuumalee Ayoba ne ko dangaa mooy Yàlla, def bàkkaar ba tax suñu boroom teg la li mu la teg. Ginnaaw bi nga xamee nag wax nañ loolu ba xale bi tontu leen tontu yu màgg yu rëy yooyu, ñetti waxambaane yooyu dañoo yéemu ci sunu boroom. Moom Seydina Ayub itam daal di yéemu lool ci sunu boroom. Noonu nag Seydina Ayub daal di jug nag, jël aw yatam ngir taxaw, fas yéene wax ak ñetti jëmm yooyu, tontu leen ci li nga xam ne wax nañ ko ko, mooy tuuma yooyu nga xam ne teg nañ ko ko, ne ko da ngaa def bàkkaar ba tax sunu borom tabaaraka wa taala teg la li mu la teg. Fii la ñu yemalee quatrième partie bi, ñu jox leen di dajee cinquième partie bi incha Allah lu yàggatul dara. Ñu leen di ñaan nag ngeen daw abonné sunu page Instagram Sen Production ngir mën a taaxeerlu yu am solo yi fa war a am incha Allah.